Palais war nañ ko sécuriser, mais Sénégal ay loi ak ay texte moo ko tënk. Ngànnaay bu ñu koy jënd dafa war a am ñu ko saytu, am ñu ko jënd.
Non, am na achat ngànnaay yoo xam ne amul saytu.
Ah.
Kenn homologué ko. Am na achat yoo xam ne kenn du ko tënk. Palais, c'est autre chose. Texte yi tënk palais tënkul waa Sénégal. C'est que itam foog ñuy nangu yenn privilège ak avantage yi nga xam ne ñun ñoo ko signal suñu ay institution. Fi danger bi nekk te presse ba woon ci wax te bàyyiwuñ ci xel mooy actuellement on a un pays boo xam ne sans président, ni président Assemblée nationale, ni premier ministre, ñëpp dañu voyager. Loolu am na lu ci loi wax, constitutionnaliste yi nañu ci wax. Président tukki, président Assemblée nationale tukki, premier ministre tukki, kan mooy gouverner Sénégal? Mais quant à palais bu jënd ay ngànnaay, non, loolu moom loi amu ci pexe. Palais dañ ko war a sécuriser ba muy melax. Baye Moussa, institution présidence de la République du caaxaan, pas personne ba fa nekk, mais boo faloo da nga war a fexe ba weñ sax bu laalee gris bi lakku. Non, du caaxaan.
Pour sa protection.
Mais nag boo fa, non, pour protection institution bi. Khadija, Libye dafa pëccëxoo. Mais am na ko fa nekk nit takk ndeew ñu naan ko président la. Tunisie am na ko fa nekk ñu naan ab président la. Amul benn réew ci àdduna bu existence am am te du am kenn ku fa taxaw ñu naan ab président la. Donte dafa fragile. Donc réew moo demee noonu, fokk mu am ab institution boo xam ni moom mooy wax askan wa ni am ngeen njiit. Léegi nag ci ki ko jiite lay des. Mu xam li mu jiite. Xamu ko ci ay élection ñu jële ko fa. Loolu la ñuy souhaiter, bien sûr.
Bien sûr.
Ay élection jot ñu jëlee la fa. Waaye budul ay élection itam kenn ñaanu ko Yàlla. Ay Malek, ay Burkina Faso, yooyu ñaanuñu ko Yàlla. Ñi def politique fii ci Sénégal aussi ñaanuñu ko Yàlla. Wax dëgg Yàlla, toujours ñoom ñëpp dañuy muslu ci loolu. Ousmane Sonko toujours toujours daf koy wax, waaw. Mais Khadija, Baye Moussa, guddi gii ñu boole ay dossiers yu bëri teg ko ci kaw askan wi. Am na lu ñuy jouer.
Dëgg la.
Man maa la wax loolu. Am na lu ñuy jouer te am na lu ñuy camoufler.
Dossier yi ni mu jugandoo.
Waaw, bàyyi ba fii ak fin de la semaine.
Mais ndax deux poids deux mesures du am ci mbir yi, même bu fekkee du ñaari dossiers yoo xam ne amaana bokkul, mooy bu 20 milliards de dollars yi ak bi nga xam ne moom mooy maître Moussa Diop, moom dafa def ay révélation ci suba gi ñu woolu ko, mais bee gis nañ ni révélation yooyu bi mu jàllee ba léegi nii gisuñu benn suivi wala woolu boo xam ne am na ci.
Maître Moussa Diop homme d'état la, avocat la, su waxee mënoo tëb tëb ni ko waxoo dëgg. Parce que am na fu mu koy teg. Mais li ñu doon wax ci 20 milliards yi du dëgg. Te Xalifa, man dama naan du dëgg ba keroog may gis ku ni ma lii dëgg la. Déjà li lay wax ni du dëgg mooy, xam nga itam nit ñi foog ñuy xalaat quoi. Wa fi anfusikum afala taqiluun aw afala tubsiruun. Basira du bët, basira ci xol la nekk. Xalifa, ñaata nit ñoo wax ci dossier bi? Ñetti nit. Ñaata journal la ci wax? Benn journal satirique, journal comédie. Ki jëkk wax lan la wax? Yéen député yu Ousmane Sonko yi, lijjanti leen financement yi nga xam ne moom la Qatar defoon ci Ousmane Sonko pour mu déstabiliser réew mi, pour mu yëngal Sénégal, jaxase ko, jënd ci ay ngànnaay pour négocier waat ay contrat pétrolier. Loolu dong la wax moom Matar Diop. Matar Diop, député rescapé, loolu dong la wax. Te doon loolu lépp kàcc la, amul preuve, billahi kàcc la. Notel boobu. Madiambal Diagne ñëw ni un député parlementaire. Waa député bu nekkul député parlementaire, député la leen présidentiel wala député local wala député territorial.
Uniquement parlementaire.
Un député parlementaire bu waxee dañ ci war a bàyyi xel. Ibrahima Seck ni ko va demal nga def ay recherche ak say investigation en tant que journaliste. Mu ni ko non non, yow yaa war a dem defi ay affaire. Wax ji xóotul. Madiambal confirmé Matar Diop, mais da koo cof. Moom ñi mu def benn précision, da koo cof. Cheikh Yérim Seck dem Sénégal, non, 7TV. Laajuñu ko ci cas bi de, déglu question bi bu baax. Dañu ko ni noo gisee bras de fer bi am diggante Birahim Seck bu Forum Civil ak Madiambal Diagne? Mu ni Birahim Seck waxam bi ànduma ci, tegul fenn, du Madiambal journaliste moo war a def investigation, ñoom ñoo war a demander ñu ubbi enquête.
Ñoom société civile.
Waaw, loolu la Cheikh Yérim wax. Fan ngeen mës a gisee financement force occulte, société civile di demander ubbi enquête te état nekk fa? Beneen kàcce ngokk.
Donc état lan lay jariñ?
Voilà, bonne question. Lan la état di jëriñ? Xam nga kon loolu sa question bi rek mooy toroxal waxu Cheikh Yérim Seck bi. Sa question bi. Mu ni benn journal bu tudd Le Canard enchaîné nekk France, bokk ci journal yi gën a informé wu. Ma ne ko déedéet, journal satirique la, laal tuuti comédie, importance am taxu koo bëri lool. Te du journal bu gën a crédible Paris. Mu ni journal boobu moo def benn article ci juin 2022 expliquer financement buy bàyyeekoo Qatar dugg ci jibay Ousmane Sonko. Moom loolu wax de, Ousmane Sonko moom Yérim Seck dugg ci jibay Ousmane Sonko. Man nag ma yokk ci moom, mu ni moom en tant que journaliste, investigation may na ko moo xam ne xaalis ba 20 millions de dollars la.
Nu mu def ba xam ko?
Du dëgg, du dëgg, du dëgg, parce que existence su xaalis ba amul. D'accord. Léegi ñun ñu bàyyi fa Cheikh Yérim dem xooli journal ba. Journal ba dellu si ci manifestation yi amoon ci Sénégal, te li ko sababoon mooy Ousmane Sonko mi doon fréquenté benn salle de massage, ñu tuumaal ko viol. Ay xale ni tuuma ji du dëgg, def ay manifestation, bari ay yàqu-yàqu, bari itam nit ñu ci loru. Nga gis ci biir reportage bi ni journal bi mu ngi défendre intérêt France, parce que fi mu gën a concentré wu mooy saccage yi am ci bien yu France yi nekk fi Sénégal. Kii est Ousmane Sonko après histoire am? Mu ni politicien la bu saf lool ci wàllu diine ji waa Sénégal di jëfandikoo, ji waa Sénégal di jëfandikoo. Donte woon ni sax ca ñoom Sénégal am na ñu jàpp ni gëmul seen diine jooja, ndax day jël exemple ci Ibnu Taymiya. Ma nga ñuy delloo ci téere Madiambal Diagne ba. Ba ñu njort ni sax am na ñu ànd ak moom ñu leen di wax ay salafiste. Ci xibaar yi itam, yéenekaay bi ni am na ñu ni xaalis bi jógee Qatar dafay financer benn benn militant yu Ousmane Sonko yi doon ay murit ngir dooleel politique am ca Touba. Gis nga wax ji ni mu wëree.
Quelle manipulation!
Dafa xoolal wax ji, dafa fen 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 ba mel ni ab rasol. Wax ji dafa fen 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 fen. Wax jooju nag amul valeur. Wax jooju, dossier boobu bi ñu ko waree tëj dafa yàgg. Man dama leen xëy ne leen du dëgg, parce que tax ma ne du dëgg mooy fonds buy financer force occulte bu duggee Sénégal, wallaay du Madiambal Diagne koy wax, wallaay du Cheikh Yérim Seck koy wax, wallaay du Matar Diop député rescapé koy wax. Ñoom duñ ko wax. Ñun Sénégal dañu am sànq bi nga waxee ay armes institution, lu ma la wax. C'est très normal, palais de la République dafay am arme, parce que dañuy protéger institution ba. Loolu bu doon may maître Moussa Diop dama ko tudd sax, parce que moom bu nekkoon palais itam noonu lay demee. Du loolu laa la wax.
Dëgg la.
Kon kay man contre ma bu ñu defee loo xam ne xel mën na koo nangu. Noonu la demee. Tey bu fekkoonte woon ni xaalis boobu dafay dugg, procureur wax ko, kenn du ko weddi. Gendarmerie am na njiit lu tudd général Moussa Fall, police am na njiit lu tudd commissaire Yàgg, armée am na njiit lu tudd général Cissé, suñu magistrature bi am na njiit. Waaw, ñooñu ñëpp nekk fi ci lu toll ni force financement wu force occulte ci am réew. Waaye léegi Cheikh Yérim Seck moo koy annoncé. Waaye léegi Cheikh Yérim moom mooy kan? Kan la Sénégal moom?
Mais lan moo ko wax loolu?
Non, Madiambal kan la Sénégal léegi laaj? Non, dama laa laaj ñoom seen takk teen doomu tànk Sénégal ba yan fonction la ñuy assuré ñoom ba war ni ñoom ñooy wax xaalis bu dugg Sénégal di financer ay forces occultes? Du dëgg.
Mais El Hadj, El Hadj.
Billaahi du dëgg.
El Hadj, Yirim bi muy wax danaan la président bi ma reerandool diw bés bii Maam, est-ce que du tey jii fa muy toog ak ka muy toogal tamit?
Dafa am ñoo xam ni dañu am tawatu tukki, am tawatu personnalité, am tawatu buzz. Li ma lay wax, c'est une maladie boo xam ni si que Psychiatrie dañ koy faj.
Psychiatrie.
Loolu dafay sabab nit mu tàmmal boppam wax lu dul dëgg. Boo voyagé, boo demee Malaisie, dem Philippines, dem Shanghai muy Chine, dem Tokyo Japon, dem Bruxelles, ñetti tukki yooyu nga tukki, bu nekk nga def fa un mois, dina la permettre nga nemmeeku dëkk boo ci dem wala réew boo ci dem, lu mat ñetti quartier wala ñeenti quartier wala benn village. Déjà am nga expérience ci wàllu voyage. Mais boo nawloo ñi nga toogal, xam ni ñoom ëllëg mun nañoo tukki, wala nga nawloo ñi nga toogal ba bàyyi xel ci ni am nañu tukki comme ni nga tukkee, booy nettali la am ca fa nga tukki woon, doo wax ni gis naa picc muy naaw, ma woo ko mu wàcc ñëw waxtaan ak man. Maanaam di nga leen nawloo ba doo fen ci booy nettali fa nga demoon tukki. Mais da nga tàmmal sa bopp itam foo dem nettali ni dem nga Shanghai ak Tokyo, parce que tukki luxe la ci yow malheureusement. Sénégal am na ñoo xam ni toog ak président luxe la ci ñoom, bu ñu koy wax duñu ko tey, dañuy mbeteteti. Alors président dafa soxla nit toog ak moom te doo wax ni toog nga ak moom. Wax naa leen ko fii ni leen bu président bu la dalalee 3 heures du matin, yow nettali woo ko, ña fekke ndaje ma ñoo ko nettali, ndax billaay moom nettali wu ko.
Dëgg la.
Kan moo mus a gis président Macky Sall ni j'ai reçu telle et telle personne?
Déedéet, du ko wax.
Kan moo mus a gis Macky Sall ni jox naa diw nangam ci xaalis? Kan moo mus a dégg président Macky Sall ni man reer naa ak nit? Ñi nga xam ni ñëpp ay dóorkat lañu ñooy reerandoo ak président Macky Sall, génn di ko wax ak bari ñu muy reerandoon. Macky Sall daanaka du lekk moom donc. Présidence moo demee noonu, chaque jour nga am gan goo jullee ndool wala nga reerandoo ak moom. Palais moo toll noonu, palais ab dëkk la. Dëkk bu mag ci biir dëkk bi la. Chaque jour nga am ñoo bokkandool julli, ñoo bokkandool lekk, ñooy gisanteel di fréquentante ak ñoom. Yenn saa yi am benn gan bu fa jóox, Yàlla ko fay indi. Mais saa bu la président permettre benn 10 minutes ngeen échanger, boo defee émission wala nga def la ne mënoo toog mukk ba jeexal te waxoo ne yàgg président Macky Sall gisante ngeen. Parce que loolu yow ndeysaan complexe gi nga complexe, fierté la ci yow. Pour yow da nga koy tiitaroo. Waaye léegi yow loo ñu ëppalee ñun ñu gisul Macky Sall? Man de sama loxo bi mu sa tegu ci loxo Macky Sall. Waaye léegi moom lu mu ëppalee ci réew mi ci Macky Sall? Lan la ma ëppalee ci président Macky Sall?
Non.
Est-ce que moo ma gën a fonk institution bi président Macky Sall di incarné?
Non.
Mukk ci àdduna. Baye Moussa, ku la génn ni la gis naa Macky Sall wax na ma nangam, lu tax ma wax ko ci biti waxul dëgg. Ñoom ñoo xamul li ñu doon, mais Macky Sall xam na ni moom mooy président de la République. Parce que doole ji muy incarné ba lu ko neex def, xam na ne li mu doon moo tax. Donc moom xam na ni mooy président de la République du Sénégal. Xam na ni mooy incarné la première institution du pays. Moo tax ñoom ñooy nettali, waaye moom nettaliwul de. Seen complexe googu ñu am nag, ñoom dong la concerné. Mais moom Macky xam na ne mooy njiitu réewu Sénégal. Loolu moo ko tax a am fullay boppam joo xamante ni bii gars yi gën di tël-tëli rek dañuy sóob. Dañuy sóob. Daa am ñoo xam ni xamuñu teraanga. Da leen di jëfurloo.
Alaaji, surtout bu la am am dabee.
Dafa am génn góor gu Pa Jili Mbay daboon. Histoire bu ñuy nettali la. Ahmed Aïdara wax na ko, Babacar Sall wax na ma ko, sama yeneen xarit, parce que histoire bu xaw a siiw la. Dab ko ni chauffeur bi kii de daa mel ni Dakar lay dem, jéem ko jël yóbbaale ko. Chauffeur bi jël paa bi. Bi ñëwee ba ëgsi fi muy wàcc côté Colobane. Ñu wàcc, Jili Mbay ni ko góor gi bismillah, mu ñëw mu jël benn enveloppe jox ko. Paa bi ubbi enveloppe nekk ay millions ci nekk. Paa bi trëf defaat ni signal oto bi daw topp ci oto bi daw. Chauffeur bi gis ko daal di teggi tànkam mu ñëw ni ko salaamaaleykum, li nga ma jox da ngaa juum? Mun ko déedéet. Mun ko yaay ka? Mun ko man de bàyyi ji lañ may wax. Mun ko sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Foofu la toll. Gars yi nag génn naan j'ai mangé avec le président, il m'a dit. Émotion boobu moo leen jàpp. Ñu ni Macky Sall lay président ni sallallahu alayhi wa sallam. Tolluwaay la. Parce que mënuñu gérer succès, mënuñu gérer teraanga.
Mënuñu gérer une bonne relation bu leen permettre ñu digne. Dafa yoo xam ni digne la. Wallahi wal azim, même ci dóorkat yi ànd ak seen suq yi sax, bu ñu la dóoree dóoraat la, li nga xam ne yow tu es indorable, ñu def la ennemi. Il y a des gens dorables nag yu neex a convaincre. Gis nga Baye Moussa, affaire bi du dara lu dul ay kàcc. Li Maître Moussa Diop wax nag du xupp, du menace, dañ ci soxla ay éclaircissement.